Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jaajëf waay, la famille. Ñu ngi ziar. Vraiment. Salaamaaleykum.
Lépp lu nit di leb ñu lay fay kay mer la nga lebal baaxul. Barki Dembo Njaay, damaa gis nga defal suma doom, sama njaboot, muy Bass Thioung, Thiat Seck, Sidi Diop. Lii may wax nag, man sama engagement bopp laa jël totalement. Amul ku ma ciy xool, amul ku ma ciy seet, amul kenn koo xamante ni sii déey nga ma wala nga wax ceeg man. Tiwaawan laa jóge nii direct ñëw. Yow yaa ko leble, dañu lay fay. Yow yaa ko leble, dañuy taxaw ci bés bi. Yow yaa ko legle. Dinaa la wax ni la xoolal, loo wax dinaa ko suul. Barke Seydil Hadji Malick, foo teg sa tànk dinaa fa teg sama tànk, foo dugg ma dugg fa, foo génn ma génn fa. Te dinaa la xamal ni la tey bis ni ki tey, Wally, wallahi lazim duma la bàyyi nga vidd. Mbaa xam nga ni foofu ñu jëm noonu muy arena. Mën naa ko waat ci Seydil Hadji Malick, da ngay ñëw rek jouer, mais loolu moom kenn waxatu ko. Gis fermi la, man maa la ko wax, maa jël suma engagement total. Maria Sine may sa bige, may sa bige maar, Yàlla Yàlla dolli sa jàmm. Sama xol sedd na, xam nga man maay kan, jox nga ma sama gëdd. Te it li nga def ci réew mi war nañ laa mën a jàppale. Man dama bëgg bis ni ki tey ngeen xam ni sapeur a ngi nii. Lii mooy sapeur. Li mu defal Bass Thioung, sapeur.
Ah, sapeur.
Sapeur pompier.
Ah, sapeur pompier.
Waaw, dama xool tubaab yee ñëwul. Mais dama ni sapeur pompier. Li nga defal bërki dem bu Bass Thioung, sauvé ko, jël sa ay artistes jox ko, dagg billet, ànd ak moom dem mu joué, ñëw réussir ko. Loolu du ay caaxaan. Ginaar nag boo koy xeebal boppam moo koy rey. Lii nga defal Thiat Seck, lii nga defal Sidi Diop, lii nga defal, lii nga defal, lii nga defal, defal ko Père Mbow. Yàlla na nga am jàmm.
Jaajëf waay.
Sama xol bi set. Defal loo neex.
Salaamaaleykum.
Ci musique bi te am nañu carrière, ñu contacté leen pour def ak ñoom featuring, lan nga ci jublu? Ak aussi gis nañ featuring yi ci def.
Non, Par benn.
Waaw, mu ngi ñëw la, question bi la.
Waaw.
Parce que dañoo gis featuring yi nga def ak ñoom yëpp, c'est très rare nga def featuring yëpp doxandoo, mais ñi nga defandoo featuring yëpp, featuring yëpp a dox. Donc kan mooy projet bi ak kan moo nekk ci ginnaaw projet bi ba nga am choix boobu noonu?
Li tax may def featuring yi, yëg-yëg la. Li ma la wax aussi, lu dëggu la ci man, man maa ko yëg. Te bu kenn jàpp ni ñoom ñoo ciy gagné, man dama ciy gagné, parce que artiste lu mu ndaw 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 am na ku koy déglu, am na ku mu àndal. Artiste lu mu ndaw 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 mën na la yokk. Donc win-win la rek. Rus naa nag dem ba benn fenn fii ci musique te ñi nga xamante ni su may rakk lañ, ma bokk ak ñoom réew mi, tàllalu ma leen loxo. Waaw, lu ma mës a défendre la. Donc man waruma toog ba mu dal ma ci beneen aspect bi. Mais aspect bi ci topp mooy man kese mënuma yóbbu musique bi ak lu ma ko bëgg bëgg bëgg, ma moom moo ko moomu moo ko man kese. La musique sénégalaise ne m'appartient pas, donc man kese mënuma ko yóbbu. Donc dañuy soxla ay branche, te ñi fi nekk ñoom ñi ma woowee noonu ñëpp, ku ci nekk artiste nga, capable nga def du bon boulot, lu extraordinaire. Donc choix la rek, man maa ko yëg def ko. Te bi ma ñëwee it, ñoom it vraiment ubbi nañ ma seeni buntu, def nañ li ci war. Man kay maa leen war a gërëm, Parce que ñoom ñoo ma apporter, man apporter lu ma leen dara. Waaw, man maa leen war a gërëm, waaw.
D'accord. Beneen bi si des, ñu dama seetlu ni Wally lépp lu muy def ci événement dina fexe ba créer benn marketing boo xam ne dina lié ak événement boobu. Récemment gis nañ la nga assisté benn inauguration suñu grand Pape Cheikh Diallo. Nga jënd fa une somme colossale muy 7 millions ci verre. Communication la buy lié wu ak le 7 bi la wala?
Non, Wally dafa dem ci Papa Cheikh parce que Papa Cheikh moo ko ci. Papa Cheikh Diallo, depuis à mes débuts, wax na leen, man maay seul artiste bi ko jaral mu summeeku ànd ak ñoom Zalmane Adama Bey bi nga xamante ni mooy jëkkëru Zeyna Ndour tey di xeex. Pape Cheikh, c'est un Wally ambulant. Alors tey bu fi Chanel ñëwoon tey wala Louis Vuitton, ngeen baal ma ci publicité bi, ñëw di défendre benn cause, di cause noble, di jaay benn boucle d'oreille, leer na ma Sénégalais yi dina am ñu fëgg seen poche jënd ko lépp 7 millions. Waaye ñun dañu am lu gën a rëy Pape Cheikh. Amuñu animateur bu gën a rëy Pape Cheikh. Alors muy défendre cause bu noble boobu nga xamante ni man sama askan minimum six personnes yoo xamante ni loolu moo leen rey gannaaw Yàlla ci seen dem, seen génn àdduna, ci loolu la jaar, muy cancer. Dama ci war a def suma loxo.
Sa musique.
Soxna Aïdara, lan la joué ci sa carrière? Soxna c'est Wally. Soxna moom ma njëkk a siiw, moom ma njëkk a am million. Ah oui, soxna moom ma njëkk a siiw, moom ma njëkk a am million, moom sax njëkk a am oto. Soxna c'est comme une mère pour Wally.
Parce que gis événement yi da siy taxaw à chaque fois.
Jàmbaar la, jàmbaar la, Yàlla bu ko cat dugg. Jàmbaar la, Yàlla bu ko cat dugg.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. El Hadj Kébé de la presse Sénégal Buzz 221. Ñu ngi lay ziar bu baax, waaye tey dama bëgg ñu waxtaan tuuti rek ci li nga xamante ne mooy musique, ndax saa su ne dañuy faral di dégg yéen artistes yi seen musique lu ci ëpp da ngeen di woy mbëggeel. Tey ñu toll jamono boo xamante ne saa su ne artistes yi mën nañ ne ay morceaux bu dee 10 la, mën nañ ne 5 yi wala 6 yi ci ëpp mbëggeel la. Ñu toll jamono boo xamante ne Sénégal saa su ne dañuy nemmeeku li nga xamante ne moo di violence faite aux femmes. Yéen artistes yi di woy mbëggeel, ñuy gis yéen dund yi nga xamante ne ñi woote woo dañoo bëgg bëggante ñoo koy dund. Ngeen toog di gis loolu ci Sénégal, naka la ñuy def? Mën ngeen ci wax ñi nga xamante ne ñoo leen déglu surtout seen ay morceaux?
Waaw, loolu day cause bu noble la. Da ngay déglu Wally ah?
Waaw, temps en temps rek.
Temps en temps, waaw. Way naa No More Violence. Ah, ça parle de non à la violence portée par les femmes. Way naa ko. Cause la bu noble la. Ah, jigéen ñooy suñu yaay, jigéen la Yàlla cëral, jigéen moo jur imam, moo jur président. Ah, je pense que loolu képp kuy artiste nga xam ko ak nga ñàkk ko xam, nga bëgg ko ak ko ñàkk ko bëgg, soo gisoon ñuy toroxal jigéen du la neex. Dafa fekk ni rek ñun artiste bi musique mooy suñu liggéey, moo ñu dundal, suñu gagne-pain. Yàlla ci musique la ko jaarale. Te yéen sénégalais wala ñenn ñi ci sénégalais, su ma jëlee exemple ci suma papa Thione, c'était le plus grand parolier de ce pays, woy na lu ne. Su ma jëlee exemple ci papa Youssou Ndour, woy na ba woy picc, lépp luy thème ci àdduna jox nañu ko. Actuellement on est au 21e siècle, te liy jaay mbëggeel daf ci bokk. Partout dans le monde, morceau yi def it yëpp, ça parle de mbëggeel, love. Système nag boo ko fekkee doo ko détourner wala nga contourner ko, di nga fexee nag noo bokk ci système bi, même di ñu say touche, Ndànk-ndànk. Mais yow su ma génn fi 100 ans xajatu fii. Alors li nga am di nga ci dund nag, parce que sooy dund da ngay def yëfu nit kuy dund, di nga sóoraale sa njaboot, di nga sóoraale sa famille, mais warul la wàññi dara ci nga mën a joxe. Dama leen wax benn jour may kaf, ma leen xaalis yebu ma, te wax jooju saa bu may tëdd dinaa ci bàyyi xel, parce que pour man la. Xaalis yabu ma ba du ma dugg ci lu ma warul dugg. Xaalis yabu ma parce que du ma jël luy tàng jër, lu may lekk lu sedd guy lay doon. Xaalis yabu moom parce que du ma dem def ci loo xamante ni bu ma fekkee ne ma kawteef. Xaalis yabu ma moo tax du ñu xëy suba mukk ba fekk ma ci ay bureau may xaar marché état ki non new ma foofu man. Suñu borom ma taataan indi ma def ma ni ma def. Def ma ma taaru bee ku ma gis sopp ma. Def ma ma mën li may def lool macha Allah. Dugal ma ci xolu nit ñi. Bind ma ni ma bind. Di ma jox wërsëgam ci ni mu ko neexee. Moo koy joxee ci ni mu ko neexee.
Mbaye, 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 benn question rek pour Mbaye, pour Mbaye Diop, après on ferme. Benn question pour Mbaye, après on ferme. Allez.
Dama koy wax, awma question de, dama koy wax bàyyi ko mu tàggoo.
Ok.
Ak ñi koy seetaan.
Waaw.
Dama koy ñaanal réussite France gi mu jëm. Ak lan ngay wax surtout sénégalais yi nekk foofu, ndax gis bi foofu la nekk. Nga tàggoo waat.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di leen gërëm yéen tamit. Ah, di leen baalu it aussi ci pause bi ma def léegi wuy téléphone, ndax ki ma doon waxal dafa war a jël avion bi léegi. Su ma validé wul li muy def du mën a, day mën a tardé. Donc ma xamal leen du yaradiku, du yab leen. Waaw.
Salaamaaleykum.
Ah.
Maa ngi jéggalu de.
Sila bisimilah, waaw.
Dama mënul woon wax, mais Mass moo insisté dama ma wax.
Waaw.
Sa premier Bercy maak yow ànd.
Waaw.
Tournée bi ñoo ko def 22 jours, ñaa maak yow ñoo bokkoon nekk Paris. Hôtel Saint-Gratien.
Dëgg la.
Li ngeen di wax nii ci ñun ñi la ko njëkkee, nous les doyens de la presse sénégalaise. J'ai fait 19 ans de la presse. Maa ngi woon Thiof Magazine, dem Seneweb, Parlement panafricain Johannesburg, jóge fa ñëw groupe ITV ak E-Media. C'était tout juste pour rek ma wax ko na ko xam nga, xam naa ku baax a ngi nii, ku yaatu ngi nii. Ligue 1 nag lay football, daw ma ci ginnaaw kenn. Moom moo tax may bàyyi sama ay yitte. Baaba Maal ba ngay dem Paris ku la ko jox du man.
Dëgg la.
Li fa tënk yëpp maak yow ñoo ko tënk.
Dëgg la.
Waxuma ko, jëfewuma ko. Ku jàpp gor, gor a ngi nii, ku ko bàyyi, bàyyi nga ko.
Dëgg la. Jërëjëf.
Lii kese laa amoon li may wax. Il est très sympa et il partage. Te ku mu defar keneen du ko yëg. Barki Seydina Muhammad. Benn jàngoro rek nga am nag. Naqaree jot téléphone.
Waaw, loolu saa yëfa.
C'est bon, hein, c'est bon.
Ah, alors waaw, dama doon tàggoo. Ah, ma leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Ah, dafa am benn question bu ma ku baax ki posé léegi léegi. Ah, Gallo Univers Info, ma ne ko nañu dem ba ci biir, naa la ci tontu. Alors dañuy ànd ma ak yéen ñu dugg ci studio bi. Alors.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
C'est bon?
C'est bon, ouais, c'est bon.
Waaw, ma ne dañuy ànd ma ak yéen ñu dugg ci studio bi. Bu ñu duggee ci studio bi, ma tontu la. Tontu bi nag, je préfère mu nekk li ngay dégg. Bu soobee Yàlla, ah. Jaajëf.
Amal jàmm.